Voilà, mbokki éleveurs yi, xam ngeen ni kaaf gu mel nii moom, li ngeen koy gis bariwul. Voilà, dafa am R+1 plus 2 bu nekk ak rasu pitax bi nga xam moo ci nekk. Voilà, benn artiste, Baba Fall, Baba l'artiste. Waaw, Baba nag ndaw la lu nekk Ngexoox, moo fi defaroon genre lave-mains, moo ko jëkk inventé ci Sénégal. Ah, laata ay université yi Thiès, ay ñeneen ñeneen di ci xalaat, moo ko jëkk a defar. Nga xam ni da ngay dugal sa loxo rek, mu génne liquide, génne omo, génne savon, génne ndox, moo xam yaa xam li nga bëgg mu génne ko. Ah, mu nekk jàmbaar, nekk vraiment koo xam ni il est surdoué ci wàllu l'intelligence, ci wàllu xam-xam. Moom moo defar lii te nekkul menuisier métallique. Baba defar na benn machine boo xam ni day segg café, day jaay, maanaam am na ñeenti place yoo xam ne day xelli café, côté bu nekk ak li muy xelli ci café yi nga xam ni ay parfum yu bokkul la. Donc mu nekk keneen koo xam ni dama bëgg waa Sénégal découvrir ko. Ñu ngi ci waajal benn liggéey bu gën a am solo pour télévision yi nekk ci Sénégal, pourquoi pas ci Afrique, pourquoi pas ci monde, découvrir liggéey bu am solo bi nga xam ne moom lay def. Ndaw la, amul benn financement, dafay débrouiller ak boppam rek. Mais dañu ñëwoon juste pour nemmeeku, découvrir li nga xam mooy liggéey yu am solo yi nga xam moom lay def ci wàllu xalaat, ci wàllu nàccitel xel, ci wàllu intelligence, surtout pour mu nekk avant propos pour ngeen xam ni ndaw la, mais ndaw lu am avenir ci wàllu xalaat ak fi àdduna bi toll, nga xam ni dañu soxla invention, dañu soxla ay nit yoo xam ne du ñu jàng waaye dañuy surdoué di def di def, parce que jamono foofu la toll ci wàllu technologie. Donc tuuti tuuti rek dinaa leen wan yeneen ci ay liggéey yoo xam ne def na ko balaa ñu ñëw pour waajal fi benn documentaire bu mag a mag boo xam ni dañ ko jàllale ci ay télévision yu bëri yu wute, parce que kilifa yu bëri daañu ci dugal seen loxo, ndax liggéey bu am solo bi muy def faaw nit ñi xam ko. Waaw, maquette bi doy na waar de.
Oui, maquette bi boo xoolee ferme agricole la kii quoi.
Benn maquette ferme agricole.
Waaw, ferme agricole la. Boo xoolee day nekk ci 50.
Lii lan la? Mooy kii bi, mooy panneau solaire yi.
Panneau solaire, parce que dina am 212 panneaux solaires. Donc mooy bi nga xamante ne mooy dawal côté, moo nekk si village bi, moo dawal ville bi quoi, parce que dafa amaale ay logement.
Lii nekk au milieu lan la?
Bon, lii boo ñëwee nii nga koy gis, parce que lii R+1 la. Bon, école la, fi laay créé école bi. Voilà, école la pour centre formation professionnelle. Waaw, fi la ñuy jàngee. Waaw. Donc école la, école bi moom moo nekk noonu, parce que R+1 la. Donc
Lii. Léegi fii ci kanam la nii jàkk.
Loolu mosquée la, waaw, jàkka dina am jàkka si biir, parce que man jàkka def fi benn église tamit. Église bi donc moo dendee ak jàkka bi moo nekk nii. Boo xoolee di nga gis nii.
Wetu panneau solaire bi.
Waaw, si wetu panneau solaire, croix bi moo nekk nii. Bo ila boo defee nii, bon, di nga gis croix bi foofu noonu si ginnaaw. Donc voilà. Moo ngi noonu. Donc boo xoolee am na ay logement, logement yi ñoo nekk nii. Waaw, yëpp ay logement la. Bon, am nañ fi benn rond point. Waaw, seen potu lampe yi moom moo nekk nii, mais lépp solaire lay doxee, am énergie solaire. Voilà, fee dañ fay am benn poste de santé. Poste de santé bi moo ngi nekk noonu. Voilà, loolu noonu si wetam noonu toilette yi la. Waaw, entrée principale bi moo nekk noonu, porte bi gis nga ko, mooy noir nii. Bële mooy entrée, mooy porte bu ndaw bi.
Waaw.
Waaw, boo tourné nii di nga gis fii terrain football, dañu am fi tamit benn terrain football. Voilà, terrain football bi moo nekk noonu. Donc fii dañu am parking. Parking dañ koy am fii nii.
Wetu école de formation.
Waaw, si wetu école de formation, parce que lii ngay gis nii lépp salle de réunion la. Mooy kii bi ngay gis nii.
Waaw, école de formation en même temps dafa amaale salle de réunion ci biir.
Salle de réunion bi moo nekk nii. Gis nga beneen phase bii nii. Dañ fi am cuisine. Diggante bii nii ngay gis nii mooy réfectoire bi, lekkukaay bi. Waaw, réfectoire la ak cuisine. Donc boo génnee fi ñu am salle réunion, moo tax ma def fii parking bi.
Bii nag bu mag bi.
Bii mooy dépôt bi. Dépôt bi, parce que fii usine la. Bu ñu defaree bagage bi ba pare, lépp loo récolté fii nga koy indi, mais après si dépôt bi nga koy indi, ndax fii mooy entrée bi. Gis nga poste garde bi moo nekk nii, dañu am fii poste de garde. Poste bi yaa ngi nii, boo wàccee tuuti di nga gis nii.
Ok, gis naa.
Voilà, moo ngi nii. Voilà, gis nga ko. Bu ñu yëkkatee kii bi rek da ngay mën a jàll. Bu ko fee bu wëree rond point bi nii rek day mën a ñëw taxaw, buntu dépôt bi moo ngi nii pour mu charger mën a génn. Voilà lii.
Usine bi.
Waaw, élevage bi fii la ñuy def nag yi. Nag yi moo nekk nii, boo xoolee fii nii moo tax fii la lekk yi di nekk.
Donc lii ay poulailler la. Poulailler la, poste solaire bi moo nekk nii. Voilà.
Ok, léegi. Porte d'entrée baa ngi léegi, lii lan la yii?
Bon, yii mooy serre yi, dafa pareegul. Donc parce que maa ngi nii, maa ngi teg seen grille, seen moustiquaire bi koy téye. Donc moo nekk nii, serre bi moo Waaw, pépinière yi ñuy bay ci biir ak yi ngay jël pour yóbbuwaat ci tool bi.
yi ñuy bay ci biir.
Mën ko saxal ci tool bi. Donc moo nekk noonu. Donc lii yëpp nga gis, verge bi moo nekk nii, tool yi moo nekk nii. Fii lu nekk mën nga ko fay def. Mën nga fay def ay piment.
Lële ci ginnaaw ba tey ci panneau yi la bokk.
Waaw, lii panneau yi la, parce que moom mooy dawal forage bi. Forage bi moom dafa am ay panneau spécial ak logement gardien yi moo nekk na leen. Parce que foog mu am logement gardien, parce que tracteur yi ak yooyu yëpp fii lay nekk. Bu ko fee gardien yi ñuy logement yi ñu mën ko di xoolaale. Donc moo tax ma def fee logement gardien yi. Allée bi moo nekk nii, yoon bi moo nekk nii. Moo tax ma def fii tamit porte lampe yi.
Mais léeg-léeg la piscine wala la?
Non, les bassins de rétention la, mooy bassin pisciculture, mooy yi ñuy élever poisson yi ñuy yare jën yi. Mais boo xoolee ni day génne ndox, parce que su ma ko taalee déjà forage bi moom moo koy remplir en même temps moom mooy.
Forage bii nii.
Waaw, moo koy remplir, waaw.
Mais maquette bii nii mënu ci génne ndox?
Si, day génne ndox, day génne ndox, parce que su ma ko taalee dina génne ndox. Peut-être xaaral ma taal ko nga xool. Donc parce que da koy remplir.
Ah oui.
Gis nga ko, donc moo ngi koy remplir.
Waaw.
Waaye day génne ndox. Boo tegee da koy duy, da koy remplir rapidement, parce que même robinet yi boo ci taal dafa war a génne ndox. Boo taal robinet boo ci taal day génne ndox léegi léegi. Waaw, da koy remplir ba mu fees.
Mais yow léegi Fall. Léegi maquette ferme agricole bi nga defar. Après ñaata kilo, ñaata hectare?
Bon, moo ngi toll ci 55 hectares la.
55 hectares.
55 hectares la. Donc moo tax day foo mu nekk loo xam tam lu mag la si ngay mën a génne côté ville bi, génne verge bi, tool bi mu mën a yaatu, ñu mën see génne parce que.
Génne fi ñuy def pouponnière bi.
Très bien, parce que 300 mën nañ ci liggéey, waaw, usine bi.
Fi nekk usine bi. Ferme pour nag yi.
Ferme nag yi.
Fi poulailler bi.
Mais poulailler dafa am lu ko tax a jógaat. Li tax ma def fi poulailler yi mooy tey jii boo xoolee poulailler ganaar yi nga xamante ni tey dañ leen di rey, déchets yi laa soxla, parce que déchets yi lu si ëpp jën yi moom lañ gën a soxla, moom la ñuy dundee. Donc dañ leen koy jox ñoom ñu siy dundee. Bu ko fee ñoom dèjà seen dund day nekk si poulailler bi lay, ci ferme bi lay génnee, ci ferme bi lay génne. Man dama bëgg lépp di
Kon da nga bëgg bassin de rétention bi en même temps am di am jën, di am jën.
Day am jën, parce que fi mu nekk nii dañ fi élever poisson lu bëree bëri, ay tonnes, ay tonnes, ay tonnes lay génne par
Nekkul ni tool yi donc fi bàyyi, am na beneen njëriñ bu ëpp tool yi.
Am na leneen lu ëpp tool bi, ay njëriñ a ngi fi. Ba pare dañ fi jàng xam-xam bu baax a baax a baax a baax, parce que école bi moo ngi fi nii, ñu leen di defaaleel formation bu dëgër a dëgër a dëgër. Bu ko defee ñëpp mën a tas tey ji jariñ suñu réew muy Sénégal. Waaw, man.
Am na terrain football.
Waaw, terrain football, parce que boo la neexee doo génn, doo génn.
parking Automobile.
Voilà, parking bi, voilà.
Lii ay logement la.
Waaw, ay logement yi ñoo nekk foofu noonu si wetu dispensaire bi.
Mais Baba, lii liggéey bi ñaata fan nga ko liggéey wala ñaata weer? Parce que lii nii.
Bon, de mën na jël temps tuuti. Bu fekkee ne man maa koy liggéey si samay propre moyen, parce que lii kenn santuma ko. Man maa jël samay propre moyen, toog di xalaat rek di defar. Du te c'est pas la première fois ma liggéey maquette. Parce que boo xoolee 2016, 2016 àndoon naa ak sama ñaari xarit ñoo liggéeyoon maquette bi nga xam te ne mooy jumaa Tuubaa bi. Boobu Sénégal gépp teg nañ ci seen bët. Biñ nga xamante ni Covid bi ñëwoon na, premier discours bi nga xamante ni président def na ko ne am na ñu mu financé pour ñu génne lave-mains automatique. Donc bi ma ko seetaanee, avant une semaine defar naa lave-mains automatique bi ba génne ko, ba ñu génne woon ko RTS wane ko. Donc voilà, mais taxul tamit ma bàyyi, maa ngi continuer defar sama yeneen di œuvre di teg, parce que defar naa bi, mais xam naa bu ñu jógee fii dinaa la wanaat beneen œuvre bu nekkaat ne à côté, boo xamante ni def nañ ko. Mais c'est pas la première fois may defar ay maquette. Mais lépp loo xalaat maanaam si sa xel mi, si wàllu technique, si wàllu maquette, man boo ma ko joxee kooku dama koy defar vite fait, dama la koy defaral. Maanaam na nga nekk loo xalaat indi ko, ma boole ko sama bos, ma liggéey la ko sama biir.
Bu nit amee benn espace su terrain, ñëw ni le terrain bii lii laa fi bëgg, nga defal ko maquette bi taf.
Lépp lu mu ci bëgg rek mën naa ko defaral maquette bi ba mu xool li mu bëgg a liggéey ci terrain am, ma door ko jox maquette am mu liggéey, parce que moom dina gis terrain am, dina gis li mu bëgg avant mu fay dëkk. Ma tegal ko muy ay objets yoo xam te ni da koy laal si kaw table bi.
War ma la leen loo def.
Waaw, ma nettoyé.
Léegi machine café bii benn sénégalais moo ko defar bu tudd Baba Fall. Mais Baba, non, attends, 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 Baba, yow machine bi lii sénégalais mënu koo defar.
Si, ah, sénégalais yi mën nañ defar, mën nañ defar. Lu
Non, lii, non, lii ay kii la, ay étagère yoo xam ni C'est-à-dire que man bu ma nekkee entreprise, tey lii ça me suffit pour ma mettre sur pied benn entreprise, def benn petite et moyenne entreprise, parce que lii lu bon bon mën nga ci employer deux ou trois personnes. Parce que ñeenti façon café ñoo ciy génn. Waa lii nuy dawee nii?
Waaw, yii day daw. Donc da nga maa njëkk a laaj lu am solo, mooy si kaw li nga xamante ni mooy verre yi.
Waaw.
Verre yi ngay gis nii tey mën nañ ci def ay gâteau, ay cake, ay beignet, maanaam ay fataay, consort boobu ñi nga xamante ne gars yi dañ koy soxla.
Waaw.
Pour boo jëndee café sa xel nekk si pour nga war a jënd loolu.
Waaw.
Donc moom nga jëm ko laaj, lii loolu la jëriñ. Ba pare si côté yi dama fay def li nga xamante ni mooy ay table la, table la yoo xamante ni day wàcc, day am fii ay chaîne pour nga mën a teg fii ay fruits, banane, ay pomme ak yooyu noonu. Même côté bee day tijjeeku. Donc mu nekkaat beneen avantage si ka nga xamante ni mooy si kaw. Donc bu ñu demee si suuf. Bon, exemple, taalal fii. Voilà, léegi kii ñoo nekk nii. Léegi damaa mus a dem si benn arrêt.
Waaw.
Bi ma ñëwee, oto bi ma duggoon, ma taxaw di xool clients yi taxaw ne dañuy ñaan pour ndékki, ñu may leen ndékki, mais fa ñu dem matuñu trois personnes, mais def nañ ko 10 minutes pour lan rang, parce que nekk nañ ci jamono boo xamante ni temps moo amatul. Temps amatul. Si laa toogee di ko xalaat si biir oto bi, ma ni su ma ñëwee kon ñun war nañu def ay machine automatique yoo xamante ni mën naa nekk si arrêt yi, di nekk si milieu yoo xamante ni nit ñi duñu tardé, parce que 100 personnes war nañu mën a ndékki si 10 minutes ñu dem, kenn du tardel sa morom. Parce que boo jógee fee automatiquement war ngaa xool li nga soxla, comme nga ni man kénkeliba laa soxla. Mën ngaa jubali si kénkeliba bi, da ngay ñëw rek nga teg, boo tegee rek mu génne. Bu ko fekkee Mooy xelli boppam.
Moom mooy xelli boppam.
Léegi da ngay génnee ñu jaay la, nga jël sa kaas rek dem ak sa liñ la jaay mu dem. Léegi lii laa doon wax, léegi bu ratee.
Waaw.
Bu delluwaatee day duggaat directement fi nga xamante ni.
Du yàqu.
Du yàqu, day duggaat, day delluwaat directement si vase bi nga xamante Fa la kénkeliba nekk.
fa mu jógee woon. Bii café Touba.
Waaw, bii café Touba la.
Da nga ñëw teg bàyyi.
Da ngay teg rek mu génne la café Touba.
Waaw.
Waaw, bu la ko génneelee tamit gis nga ko, automatique la, day ñëw rek.
Détecteur la, détecteur la quoi.
Da koy détecté rek.
Yow boo dugalee kaas rek moom détecté na kaas bi, xel li nga soxla.
Li nga soxla moo ngi mel ni tey comme bii la lee am na xamante ne meew kese la ñuy dundee. Meew kese. Da ngay ñëw rek nga taxaw ci place meew, da ngay ñëw rek teg bàyyi mu génneel la meew. Exemple, meew kese la lay génneel nga naan ko. Mais léegi nag man maa koy calculer si li nga xamante ni fa lay yem si kaas bi.
Quantité bi nga xam moom lay xelli ci kaas bi.
Waaw, quantité bi yow yaay xool lu la neex, parce que amul pertement. Bu la neexee nga ni ma 10 litres moom ngay def.
Waaw.
10 litres bi man la ñaata nga def, nga ni ma financé naa si 5000. Ma calculer ko ba nga am si 5500, wala nga am si 10 000, wala nga am si 15 000, mais doo perte. Pertement mënu see am, parce que bala ngaa jaay di nga xam li ngay jaay lan la, da ngay perte wala da ngay gagné.
Mais Baba, ban technique nga jëfandikoo ci détecteur bi nga xam ni saa bu kaas duggee ci kanamu machine bi rek.
Mu tàkk.
Mu tàkk.
Bon, léegi loolu la ñuy wax ay dama am ay carte. Ma programme dañu am ay carte yoo xamante ne dañu ko see programme, mu am ay capteur. Capteur yi fi mu ne mooy détecté kaas bi. Boo xoolee kaas bi gis ko rek, day automatiquement day génne li nga xamante ne moom nga soxla. Mais quantité yeeg yooyu noonu si biir carte ba la ñuy dem pour def suñuy réglage ak yooyu noonu. Am naa ku ma ciy liggéeyal koo xamante ne tey jii nii moom moo ngi nekk fi quoi, moo ngi Europe, ñu ngi ciy liggéey vraiment tamit ku baax a baax la, mu may jàppale. Mais capteur yeeg yëpp moo ngi nekk si oto bi, mais en même temps boo wéetee, yow kese nga nekk fa, mën ngaa taal sa sono, am na sonorisation ngay mën a déglu te lépp Automatique la, waaw, solaire lay doxee, solaire la.
Machine bi. Machine Solaire la.
panneau bu ndaw. Waaw, panneau bu ndaw.
Kon nekkul ni courant lay doxee nii.
Non, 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 solaire la. Panneau bu ndaw moo koy dawal, mu ngi nii, fil bi moom laa génne comme si salle bi la nekk, mu ngi nekk si kaw. Donc da ngay taal sa sono, gis nga, da ngay taal. Boo taalee ba yokk. Voilà.
Boo koy taalee commande bu ndaw bii nii.
Nii commande bi moom moo koy taal, da ngay taal mu taal.
Kon machine bi dafa am son.
Am lépp, waaw.
Solaire lay doxee.
Solaire lay doxee, waaw.
Am quatre parfums de café.
De café. Léegi bu la neexee boo dee da ngay changé, dégg nga, da ngay changé son, waaw, da ngay changé.
Waaw.
Mu ngi nii, voilà.
والحلم ودين ودار الاعتقاد وجنة لسالك المريد وجنة مناطق المريد ومن المسلمين.
Su ma la neexee nga defaat nii ñëwaat.
Non, dootul ñëwaat. Fu mu ne bu la mën di teg dootul ñëwaat tant que génne woo kaas bi normalement nga bii ko du ñëwaat. Donc da ngay teggi kaas bi. Gis nga, bu pertee rek day duggaat Defaat ne day dem kii nii, parce que tey jii nit mën naa ñëw bëgg a jënd.
Waaw.
Comme ça bu tegee fii.
Waaw.
Xaaral ma wàññi kii bi. Waaw. Léegi comme nit bu ñëwee bëgg a jënd.
Waaw.
Léegi yenn saa yi dañuy jënd mu raté, comme ça ma teg bëggumaa jënd. Maanaam ma teg muy kénkeliba, ma juum, xam nga juum day am si nit.
Waaw.
Mën ngaa teg nii ba mu commencé xel nga juum ne ëpp, léegi nga bàyyi, mais day continuer taal.
Di xel ki.
Day xel mais day delluwaat.
Du yàqu, day dellu fa mu jóge woon.
Fa mu jóge woon lay delluwaat. Loolu lépp dama ko calculer waale.
Ok.
Parce que erreur mën naa am, nit ki mën naa dugal soxlaatu loolu, ma génne bàyyi ko mu continuer dem, du tuuru, mais dina delluwaat fa nga xamante ni foofu la jógee woon, fa la soqee ko, mu demaat taxawaat place am.
Mais bu fekkee am na ay jigéen yi am ay GIE, am benn association yu bëgg nga jaay leen machine bi nii, mën nañ ko am?
Si, dinañ ko mën a am, dinañ ko mën a am, mais dafa am leneen loo xamante ni moo si laxasu. Tey dadul neex a wax. Mais tamit il faut ñuy déglu nit ñi tamit, di leen bàyyee tuuti xel. Ki defar lii nii am na leneen lu nekk ci xelam lu dul lii. Mais lu bëri lu ñu tënk di ñu sonal mooy ñun waruñoo liggéey benn œuvre di ko continuer di liggéey. Kon dans les normes, ñi nga xamante ni Yàlla may na leen doole, am loo xamante ni ñun amuñu ko, mooy lan? Koom-koom bi nga xamante ni moom lañ koy liggéeyee. Dañoo war a financer ñu defar yeneen yii nii, ñu jàngal ko ñeneen, ñooñu continuer di ko liggéey, multiplier ko lu bëri, ñun ñu mën a jël suñu xel defaat ko ci leneen. Parce que ki def lii mën na see defar 100, mais nga toog di ko répéter, di ko defaat, kooku amul njëriñ, parce que am na looy bàyyiwaat. Dañuy fexe former ci ñenn ñu ko def, man ñu bàyyi ma, ma liggéey leneen. Mais loolu nag dafa am lu mu laaj.
Yow sa xel a ngi ci def yeneen, inventé yeneen yu gën a kii.
Yu gën a yéeme, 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 yéeme yi, lii moo nekk sama bopp. Mais lii xam-xam, maanaam mën naa ne cuppitu xam-xam la ci li nga xamante ne moo nekk sama bopp. Cuppit la ci, Yàlla min tiim xam na ko. Leneen a ngi sama bopp lu dul lii, mais lii dama ko def pour ñu gis, ndax mu mën a àgg si li nga xamante ni mooy lu mag li ñu liggéey ko. Mais bu ma naree concentré wu tamit si lii di ko liggéey, kooku waxuma dara, mais loolu day tardé réew. Ñun du
Waaw, waaye nag lii moom faaw nga defal ci lu mat 10 de.
D'accord.
Mënut a ñàkk.
D'accord.
Parce que man déjà man bëgg naa bii.
Amul benn Amul benn problème.
Man déjà man damay jënd bii. Waaw.
Boo ñëwee dañ la koy jox. nga am ci bii, am leneen.
Waaw, man damay jënd
Waaye nag li ma lay ñaan mooy ñu bàyyee loolu xel.
Waaw.
Mooy que ni man am naa sax sama yeneen ñaari morom yi nga xamante ni ñoom déjà ñoo ngi seen ruq, amuñu sax doole bi ma am nii bay def genre interview yi nii. Ñooñu tey bu Yàlla defoon tey nguur gi wala kenn xam ñu dajale ñu ñun ñett. Leneen muy maquette, muy yenn affaire yu bëri, buñ ko defaree jee feneen rek, dañoo bëgg def leen neex, mais ñun mën nañ ko fii Sénégal. Loolu moom ma leeralal la ko tey, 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 tey. Amul nag lu ñu wuti ji loo xamante ni mënuñu ko def. Tax boo xoolee li lépp manuel la, loxo laa ko doon defaree, aw ma benn machine.
Loxo sa xel.
Lépp loxo ak sama xel.
Kees yi yëpp, lii
lépp loxo moo ko dagge. Dag loxo lañ ko doon dagge, pistolet. Damaa yore samay compresseur, yor naa sama poste soudure.
Mais jumtukaayu loxo la quoi.
Jumtukaayu loxo la, mais li ma si dimbali nag mooy dama am énergie solaire si kaw.
Ok.
Boo xamante ni si laay soudé, si laay pistolet pour mu dominer courant bi, wàññil ma courant bi. Sinon man du ma mën a dem.
Tout à fait.
Voilà, lépp nag damay am énergie solaire moo ma dimbali. Mais bu ñu dimbali woon daal ba tëj ñu fenn, maanaam teg ñu si ay conditions yu baax. Wallaahi lazi, loo leen yaakaar mën nañ koo defar. Man boog man sama xel. Man lii du pour man doo xam-xam quoi. Am na lu nekk suñu bopp, loolu laay ñaan pour ñu dimbali ñu, ñu génne loolu noonu, ñu teg ko fii te ñun ñëpp ci jariñoo. Man du ma defar œuvre pour benn nit. Œuvre bu ma defar minimum 200, 400 personnes mën nañ ci jariñoo, muy lave-mains yeeg yëpp. Parce que fu ma romb, yenn sax damay romb foo xam damay gis sama lave-mains Sénégal, damay kontaan.
Ndeysaan.
Am na te si oto yi su ma leen tàppee ne leen lii maa ko defar sax duñ ma gëm.
Ndeysaan.
Parce que lan, sama melokaan la. Man ni ma Yàlla bindee nii la ma bindee. Aw ma sac diplomate du ma ko yor.
Baay Faal nga, Jàmbaar nga, wallaahi, wallaahi ndeysaan.
maa sol kos. Voilà, c'est ça quoi. Mais buñ ma xoolee si nii nii rek, wallaahi dinaa nekk si ruq rek di liggéey. Parce que gars yi nag, mais àdduna moo laaj loolu.
Waaw, mais man moom wax dëgg Yàlla lii moom dama yéemu. Parce que dama bëgg ko am jom, dama bëgg xam-xam aussi. Te lii moom xam-xam la. Lii moom xam-xam la. Wax dëgg Yàlla bëgg naa waa Sénégal découvrir bu baax a baax a baax a baax a baax lii.
والجن والشيطان والبلايا وانسرار والجن والشيطان والبلاء